Ibrahima Dieye, nekk producteur dans le département de Dagana, commune de Diama.
Nekk fii ci Mboundoum.
Nekk fii ci Mbundum Barrage. Waaw, tey kàddu yi ñu bëgg a fésal jëmale ko ci nekk baykat, en même temps jëmale ko ci baykat yëpp, dafa nekk problème yoo nga xamante ni dañ koy dund. Mooy boo xoolee delta bi, situation bi ngay gis nii mu yàqu ak ñax bu bëri ak sawaas ak les mauvaises herbes yi ñuy wax sauvage bu weex bi ngay gis ak bu xonq bi ak gàllamudun. Yooyu tey ñooy problème yoo nga xamante ni baykat bi da koy dund toujours. Te chaque année bay bu ñu def bu nekk rek dañuy gis que ni baykat bi mi ngi gën a dellu ginnaaw. Te loolu tey li ko war a gën a saafara mooy suñuy partenaires yi ñu am, ñuy suñuy partenaires techniques comme la SAED, comme la DRDR, ñu fexe ba jàppale baykat yi ba lii ñuy liggéey baykat bi mën ci gis boppam, mën ci am revenu bu baax. Liy wane loolu mooy DRDR moom mooy joxe semence bi, moom mooy joxe agrément bi. Tey képp ku jóg pour wuti agrément, DRDR yombalal na la kayit bi. Te loolu bu njëkk amewul woon nii. Dañ daan gis semence, benn nit bu yoree 0,50 pour mu épurer ko mu jaar yoon problème la. Donc tey ñu dem ba gis ni benn nit ki moom mooy bay 40 hectares voire 50, te loolu yëpp moom moo ñu jural ñax bu bon bii ngay gis. Beneen ñax bi ci topp mooy gàllamudun. Produit bi am na fi parce que RMG da koy def, Agrofarma da koy def. Nam produit boobu bu amee ñu toog di seetaan, war a dem wutali ko quantité bu doy pour bàyyil ko baykat bi, defu ko. Dafa toog di seetaan ba étranger yi dugg fi jënd produit bi yëpp jàllale ko. Ñun ñu nekk nii di buddi ak di def loo nga xamante ni tey même boo ñëwee ci ni góob pour nga rembourser dafay nekk problème bu difficile. Leneen li ci topp moom mooy engrais bi ñuy jox. Daanaka booy xool engrais bi dafa expiré avant baykat bi di ko jot, ndax engrais ba nga xamante ni pour nga toj ko da nga koy dugal ci ndox, lax ko, bàyyi ko mu gajaf tuuti nga mën ko toj. Déjà engrais bu laalee ndox rek dose bu bëri wàññeeku na ci. Yooyu dafa nekk problème yi nga xamante ni war nañ ñu ci jàppale bu baax. Beneen bi ci des mooy da ngay gis baykat bi matériel agricole yi ñuy xamante ni état da koy subventionné di ko jox baykat yi, waroon ko jaare ci section villageois yi, defu ko, da ko jël jox ko ay benn nit. Donc benn nit kooku am chance am ko, keneen ki ko amul moom waroon na am chance ba jóge ci bayu 25 000, jóge ci di góob hectare 20 %. Ndax subvention bu ñu def pour baykat bi, baykat bi ñëpp war nañ ci mën a gis seen bopp. Loolu tamit nekk na benn problème boo nga xamante ni fii léegi ñu ngi koy dund, du gaaw a régler. Ñun nag li ñu ci metti mooy tey dafa mel na que vallée bi amatul ay njiit, ndax ñi ñu waroon taxaw yóbbu suñu wax lépp problème bu ñu am ñu taxaw wax ko ba état yëkk, amatuñ ko. Parce que SAED moom fexe na ba corrompre ñooñu ñëpp, suñu njiit ñëpp, di leen dig ay tracteur, ay machine góob, ay moto pompe. Te li ñu gën a jaaxal mooy ñi doon am machine góob ñooy am machine góob, ñi doon am tracteur ñooy am tracteur, ñi doon am pompe ñooy am pompe, ñi am bâche ñooy am bâche, rawatina heure SAED yi ñuy joxe. Amul benn paysan boo nga xamante ni am nga au moins benn 2 hectares wala 5 hectares ñu jël heure gladeur jox la ko. Ñoom kese ñoo koy am. Bureau SAED yëpp xam nañ ko. Te loolu
Lii bu continuer fu mbay mi jëm?
Mbay mi lii bu continuer fi ñu jëm mooy mbay mi delta bi dañ koy tëj. Te ku gis situation bii, gis ñax mi nekk ci delta bi lépp, banque agricole mi ngi def visite, amul benn benn fu mu mën taxaw teg tànkam ni tool yi ah yaakaar naa fi rendement bu ba nga xamante ni président mi ngi koy xaar, yaakaar ni ministre de l' agriculture mi ngi koy xaar. Liñ ciy yàqal tamit li sax mbay mi jëm di sooxe mooy mënuñu def tournée économique bërki démb. Mais booy def tournée économique war nga dem fi économie nekk nga xooli ko. Mais buñ ñu mënee romb te dañ ni Afrique de l'Ouest li ñuy bay ci surface ñun kese ñoo ko am. Mais loolu yamul ci di ko wane, yamul ci di ko bay, dañ ko war a wane ñu xam que ni cuvette Boundoum Barrage Union Mer bi moom au moins autosuffisance bi mi ngi ciy jëm tax benn pas, mais depuis 2015 ba léegi dañuy gën a dellu ginnaaw.
Ñaata si cuvette bi, ñaata hectare ngeen di bay?
Si cuvette bi ñoo ngi bay plus de 3200 hectares. Te boo xoolee 3200 hectares yooyu yëpp, chaque année benn partenaire la ñu am muy jàppale baykat yi, mooy SFA. Te tey daanaka bu fekkente ni bay nañu ren ñu jénn si ba moytul dootul jàppaleeti baykat yi, te bu ñu leen seetaanee ci tëj lañ jëm.
Ngeen di xaar si nguur gi?
Nguur gi nag li ñu ciy xaar mooy lii: dañuy lancer un appel solennel jëmale ko ci ministre de l' agriculture, jëmale ko son excellence maître Macky, monsieur Macky Sall. Donc lii pour mu saytuwaat liggéey bi, mu saytuwaat SAED, mu saytuwaat DRDR ba agrément yi muy jox baykat yi ñu xoolaat ñu baax ñi ñu koy jox, ñu jëlaat semence delloo ko fa mu nekkoon, jël nit ki jox ko 0,50 pour mën ko liggéey ba baykat bi bu jëlee semence. Ku amul semence baax mënoo am rendement, ku amul engrais baax mënoo am rendement, ku amul ku sa coût hydraulique wàññeekuwul mënoo am rendement. Donc yooyu yëpp tey ay jafe-jafe la yi nga xamante ni fa la mbay mi jëm.